Naa la ngay fecc.
Déedéet.
Et tey dama bëggoon a xam tey nit ñaata bën bën lay am.
Bën bën.
No, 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 no.
Xamoo lool? Xamoo nit ñaata bën bën lay am? Ñaata bën bën nga am yow?
10.
10 bën bën. 10 bën bën nga am. Compté ko. Maanaam bën bën foo xamante ne day jàll quoi, foo xamante ne day jàll bën bën.
Une, deux, trois.
Waaw.
Ñaar.
Non, non. Ñaar yi compté nga ko. Amaatul feneen. Lii du bën bën.
Ak ñaari.
Ah.
Ak ñaari.
Lii bën bën la. Ak fanaat.
Ak si biir.
Fooy puubee? Foo koy génne? Loolu bën bën la. Bën bën la. Ah, loolu bën bën la muy ñaata?
Cinq.
Léegi une personne doit avoir combien de dents? Jàng.
Waaw.
Ban classe ngay def?
CM2.
Une personne doit avoir combien de dents?
Adulte.
Maanaam nit ñaata bëñ lay am?
32.
32 bëñ. Compté ko.
Quatre, quatre, quatre incisives.
4.
Quatre incisives.
Waaw. 4, 4 lan?
Quatre incisives.
Sa jàng da nga ko fàtte wala da ngaa bëgg xalaataat leçon yi nga jàngoon?
20 molaires.
Ban classe ngay def nga ni yow?
CM2.
CM2.
Waaw.
Léegi doo si gaaw, maanaam amuñu temps. 32 bëñ yi da nga koy compter nii, compter ko, compter ko.
Ma compté ko.
Compter ko, waaw.
Garaaw mënul nekk war na.
Loolu mënoo ko compter.
Duma adulte. Aw ma
Doo adulte. Amagoo 32 bëñ. Maanaam temps yi da ngay buddi rek. Ñaata yoon nga génne, ñaata yoon nga buddeegul say bëñ?
Bëri na de.
Bari na. Waaw, xaaral ma ñëw ci kii, dégg nga. Ñu pareegu ma si yow de. Grand boy, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Boy la wala grand?
Waaw.
Da nga nduroo grand de. Yaay kan? Yaay Abdou Khadir Faramare.
Waaw, ku ma xamul dégg na ma.
Ku ma xamul dégg na la.
Waaw.
Yaay Abdou Khadir Faramare, yaa def vidéo ci TikTok bi ah.
Waaw.
Tey li ma posé boy bi laa lay posé, ñaata bëñ la nit war a am?
32 dents.
32.
Waaw.
Yow moom nga am?
Moom amaguma moom.
Yow ñaata bëñ nga am nii?
Mënuma ko compter.
Nii nii mënoo ko compter.
Mën naa ko compter kay.
Jëlal sa baaraam nga dugal ko sa loxo.
Day jël temps.
Non, lu muy jëlee temps? Fii ñun am nañ temps, ñun am nañ temps, garaawul, am nañ temps, waaw.
Si kaw 12, si suuf 12.
Si kaw 12, si suuf 12.
Huit ans.
Yow loo mos a saaxami lu garaaw, loo mos a saaxami, mos nga saaxami yax?
Yàqam sàqami yax.
Waaw.
No, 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 no.
Sàqami yax.
Mosoo ko def? Mos naa ko def. Damay saaxami yax.
Sàqami yax, ah, yow la, xanaa si yow la.
Léegi yow sa bëñ.
Waaw.
Ñaata bëñ nga buddeegul?
Xaw ma de.
Xamoo ñaata bëñ nga boo juddee ba tey, xamoo ñaata bëñ nga buddeegul?
Duma ko compter.
Léegi ñaata at nga am yow?
Man 12 ans.
12 ans.
Waaw.
Man bi may am 12 ans buddi naa cinq bëñ.
Cinq bëñ.
Waaw, dama bëgg lekk chocolat. Te yow xam naa lekkatu chocolat nga.
Ma lekkat
Léegi ñaata bën bën lay am, bën bën?
Ñaata bën bën nit?
Waaw.
Nit dina am cinq bën bën.
Cinq bën bën.
Waaw.
Konteel ñu bën bën.
Bu nekk ci ginnaaw.
Waaw, mooy bi ngay defee lan?
Yaa ma gën a xam rek.
Yaa ma gën a xam.
Waaw.
Non, bi ngay wax bi ngay defee lan kay?
Bàyyi mu noppi.
Maanaam bi affaire bi génnee.
Affaire boobu noonu, waaw.
Affaire bu mag bi.
Waaw.
Ngand wala bu ndaw?
Boo xool rek.
Boo xool.
Waaw.
Léegi yow ak fanaat?
Ak nopp yi.
Ak nopp yi.
Waaw.
Nopp yi ban fan ak fan la?
Fii ak fii.
Ak banaat?
Ak gémmiñ, ak lii gémmiñ.
Ñaari, ñaari, non, fii du gémmiñ.
Du gémmiñ.
Wala da ngay jaawale gémmiñ ak bakken.
Loolu moo wax loolu lay.
Ak fanaat?
Ah.
Ak fanaat?
Ak si bakkan bi.
Ak fanaat? Des na de benn point bu grave foo xamante ne kenn du fa tudd.
Kenn du fa tudd, mooy pax pax bu pax pax sawukaay bi rek.
Bi ngay sawee.
Waaw.
Booy, am nga gel?
Ah.
Amoo gel?
Ah.
Lu tax amoo gel? Booy bi dégg, booy am na gel?
Kii kooku waxuñu ko si, day tegle rek.
Day tegle. Booy bi am na gel?
Tegle man la.
Mais yow ñaata vidéo nga def si TikTok bi?
Kii moom ëppale.
Ci moo la ëppale ay vidéo. Ban vidéo nga def mu gën a neex, maanaam ban vidéo nga mus a def?
Ah.
Ban vidéo nga mus a def, maanaam nga xam lii neex na trop?
Bu ngóor bi.
Bu ngóor bi, ban ngóor, ban la si?
Ah.
Ban la si?
Bu mu génne bu bees bi.
Waaw, mooy way bu mu génne bu bees bi.
Waaw.
Kon boobu da ngeen koy TikTok.
Waaw.
Boobu dégg naa.
Góor.
Non, maanaam xale moo ko warul TikTok, waxuma góor de, mais xale waru ko TikTok.
Waa si nan?
Parce que loolu adulte yi ñoo ko war a TikTok. Parce que dafa garaaw quoi, li muy wax foofu dafa garaaw, parce que mbëggeel lay way. Te yéen bëgg, te yéen sànq ma wax la nga ne amoo gel.
Waaw, ñu waruñu tamit, waruñu doxaan. Ñoom yéen yaa
Non, non, yéen waru leen doxaan.
Ah.
Non, yéen waru leen doxaan.
Qu'est-ce que c'est ça?
Non, yéen ay xale yu ndaw ngeen, 12 ans. Da ngay am bàyyi ba am 18 ans, 20 ans nga soog a doxaan. Man doxaanagum parce que 17 ans laa am, 16 ans.
Ñu ne ay góor nañ nag.
Ah.
Ay góor nañ.
Ay góor ngeen.
Waaw.
Da ngeen am si xale yi. Xale yi rafet yi. Booy.
Waaw.
Di nga sa booy bi lu mu wax, nee na booy bi nee na war na am gel de.
Yow war nga am gel yow. Xam naa am nga gel. Boo yaa xam ne bandi nga de. Kuy sa gel, loo koy lancer message? Maanaam bëgg nga ko wala lan? Bëgg nga ko?
Bëgg naa ko.
Bëgg nga ko. Léegi loo koy wayal? Wayal ma ko. Dégg naa ku mën a way nga. Non, wayal ma ko rek. Loo mën baax na, loo way baax na.
Foog ma naan nen ma sax bandi.
Foog nga naan nen quoi, soo ko mën a way. Yaay nongoloo de. Loolu dafa leer, mais mu ñaata bëñ nga buddeegul yow sa àdduna?
Saa nii ma juddoo ba léegi xaw ma ko nag.
Ma nga juddoo ba tey xam nga ñaata bëñ nga buddeegul. Ñaata gel nga am?
Benn.
Benn gel nga am. Ma nga juddoo ba tey yaa ngi soog a am gel. Benn gel nga am. Bu xees la wala bu ñuul?
Bu ñuul.
Taay fin bu gàtt wala bu njool nga bëgg yow?
Ma toll ak man la.
Bu toll ak yow. Ah, gàtt. Bu ñuul ni yow gàtt, xamoon da ngaa gàtt nii. Xamoo ko. Maanaam yéen seen école dina leen métré, maanaam dina leen métré xam ñaata ngeen. Tey bu leen amee blouse kay, tey dina leen xool ñaata centimètre ngeen.
Waaw.
Yow ñaata centimètre nga? Ah?
Li may 1 mètre daal.
1 mètre. Léegi nga am 1 mètre. Ñaata at nga am?
12 ans.
12 ans. Tey da ngay def vidéo TikTok bi.
Waaw.
Ñaa ban vidéo nga mos a def bu la neex, maanaam bu la xamante neex na la trop?
Mooy wenn way nga xam.
Benn wayu Ngaaka Blindé mooy way bi mu way génn temps yële.
Waaw, incorrect.
Mooy king, ah, incorrect. Moom nga kii, moom nga mos a def mu daw sa yaram.
Waaw.
Mais boobu tamit du wayu xale booy. Boobu du wayu xale. Booy daal ay kafoo lañ quoi, ay ñëw fii di way, maanaam ay wayu ngóor bi, ay mbëggeel la ñuy TikTok, mais yooyu du affaire xale quoi. Wala yéen nekkatu leen ay xale, ay mag ngeen. Parce que da ngeen di génnal seen bopp. Yaa ngi génnal sa bopp nii.
Waaw.
Yaa sa yaay du la wax dara boo génnee nii?
Ngay des fois nag.
Waaw, tey loo leen def ci rond point bi nii?
Daa am suñu benn boy bu ñuy jël si fii.
Soo am seen benn boy bu leen jël si. Wàcc ngeen, da ngeen a jàngoon école.
Waaw.
Ban école ngeen di jàngee?
Ba Sol Dia laa jàngee.
Sol Dia. Yow foo yaa ngi CM2. Xam nga Ecofam?
Oui.
Booy, xam nga Ecofam?
Waaw.
Booy, yow fan nga xamee Ecofam?
Dama kaa xam, sama benn boy moom ko wax.
Sa benn boy moo la wax Ecofam?
Sooy dem cinquième, sooy dem xaw ma quatrième, cinquième.
Quatrième, waaw, quatrième jëm kaw nga ko xam.
Waaw.
Mais yow boy bi mu la koy wax, lan la la ko waxee?
Ah, loolu xaw fàtte naa ko sax.
Fàtte, ah, loolu kenn du ko fàtte booy nag.
Ma fàtte.
Mais Ecofam yëfu góor la wala yëfu jigéen?
Loolu la fu góor la, ñëpp kay def, ñëpp kay def.
Yëfu?
Góor.
Ecofam mooy yëfu góor.
Waaw.